Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la xew démb ca marché central bu Thiès, ñeel daal benn soxna bu nga xamante ni ci ab butikam lañ ko fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Moo lool nag nekk daal lu nga xamante ni démb mi ngi daal di xew ci diwaanu Thiès kaay, waxtu yi 13h jëm 14h foofee ne ca marché ba. Moom nag diwoo ki turu AW, nekkoon nag soxna su nga xamante ni nag butikam lam fa doon yëngu rek moo di di jaay ay accessoires yu nga xamante ni daal day jëm ci jumtukaayu xale ak itam sax yëre xale. Moom nag ba tey daal mënaguñoo xam dëgg-dëgg lan moo waral mbir mi, waaye li ci mënti am sax, ba nga xamante ni mbir mi am na, njàkkare ak tiis lañu nekkoon ca marché ba nag daal di amee. Tax sax itam daal ña nga xamante ni ñoom ñooy fekkee mbir mi daal di woo sapeur pompier ak itam sax ñu daal di def la nga xamante ni moom moo di constat am. Néewam nag daal nañ koy déposé foofee ne ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès. Mu nekk daal benn surprise bu nga xamante ni gannaaw ba ko ay mbokkam yéegi nag, loolu nekk na daal tiis bu méttee métti, ndax moom itam daal ne nag ba ni mu ñëw sax gisuñu woon ci moom daal benn signe bu nga xamante ni nag tey jii wane na la nga xamante ni moom moo di ab feebar wala itam sax gàllankoor ci wér gu yaramam. Ñeneen itam sax jàpp ni daal la nga xamante ni moo ko dal moom moo di ab malaise, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Dañuy wax itam rek ca la nga xamante ni moom moo di accident bi am démb foofee ne ca diwaanu Vélingara, ci ay élèves daal di ci ñàkk seen bakkan. Accident bi nag daal la ko andi sax neen daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di borom ñaari oto yi daal neen daal dañ doon moytu li nga xamante ni nag moom moo di ab itam mala bu nga xamante ni dafa doon jàll ci digg tali bi. Loolu nag moom moo andi sax la nga xamante ni moom moo di collision bi am diggante minicar bi ak ab camion. Ca njëlbeen ba sax ñaari nit nag ñoo ki daal di ñàkkoon seen bakkan, waaye daal bilan bi daal di dem ba gën a diis, ndax sax neen daal 11 gàtt gàtt ci ay élèves daal daal nañuy ñàkk seen bakkan. Mu nekk daal ay accident yu nga xamante ni itam daal nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Ñu bëri daal jàpp itam daal tali bu xat bi ak itam sax ñàkk itam daal prudence bi nga xamante ni yenn saa yi ñi nga xamante ni dañu yor ndaamaar yi dañ koy wane ci kaw tali bi. Yooyu yëpp daal mën na nekk ay causes yu nga xamante ni moom mooy andi lii di accident yi ci kaw tali bi. Ca boobee jamono nag, moom mi nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi di Moustapha Mamba Guirassy, neen daal moom daal nay dem sax foofee ne nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital régional bu Tambacounda ngir daal dem saytu ña nga xamante ni daal ñu jëlee ay gaañu gaañu. Waaye itam sax nag ba mu fa jógee sax neen daal daal nay dem fële nga xamante ni moom moo di ca dëkk ya nga xamante ni daal foofee la xale yi daal di génn àdduna, daal di dëkk masawu leen. Jàpp ni daal mbir mi nag lu ci mënti am daal dinañ ci ab l'enquête ngir situer la nga xamante ni moom moo di cause accident boobee ne. Lu ci mënti am daal nag, école boobee daal nga xamante ni nag foofee la xale yi daal di jóge nag, jamono bii nii nañ daal nakar ak tiis la, ndax daal nee nag ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di ñàkk seeni ay xarit ci accident boobee am ci saram. Ñeneen ñi nga xamante ni dañ ci jëlee ay gaañu gaañu, bu ñu leen assisté wul daal làmbaay dina ñaaw. Waral sax daal ña nga xamante ni ñoom ñoo itam ŋànk wàllum njàng meeg njàngale mi daal di créer benn commission de suivi bu nga xamante ni daal ci mbirum psychologie lay dox, ngir daal fexe itam nag ba daal di itam nag intervenir ci côté boobu ngir mën a remonter moral ci xale yu nga xamante ni ñoom ñooy jàngee ci lycée boobee ne. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu ci mbirum migration irrégulière yi, wax itam nag ci 73 ci ay candidat yu nga xamante ni dañu daal di interpellé foofee ne ci diwaanu Mbour Géej. Waaye itam sax ay jumtukaay yu nga xamante ni ñoom ñu nekkoon ci gaal gi daal yoroon nañ ko. Waaye itam daal ci itam liggéey bu nga xamante ni nag Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées di DNLT, ñoom daal daan nañuy def liggéey bu amam solo, fexe daal ba itam nag daal di itam nag jokkoo ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der bi, fexe itam nag ba jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñi nekkoon ci gaal gi yëpp. Waaye itam saa nag daal nañ ci itam saisir daal 73 gilets yu nga xamante ni daal ay gilet de sauvetage la, 60 ci ay carte d'identité CEDEAO, am itam sax ña nga xamante ni daal itam tamit ay Guinéen lañu, 8 passeport. Yooyu yëpp daal nekk lu nga xamante ni mu ngi woon ci biir gaal bi, pompe à eau. Waaye itam saa nag la nga xamante ni nag moom moo di mbirum dund lu mel ni ceeb, diwlin ak la ci aji nga xamante ni daal ñoom ñi nekkoon ci gaal gi dañ ko waroon yóbbaale ci seen itam trajet boobee ne nga xamante ni dañoo waroon dem ci diwaan Espagne. Lu ci mën ci am nag, ñoom tax der daal nañ ci am ab vigilance bu am solo, fexe daal ba daal tënk rek ña nga xamante ni Ñoom ñoo taxawoon temm rek ngir daal di itam nag dëgmal yoon ci diwaanu Espagne. Mbokk yi, démb itam ci dimanche bi, moom mii di ilimaanu jëwriñ ñi, le premier ministre Ousmane Sonko, demoon na foofee ne ci Medina Gounass ngir fekkee la nga xamante ni rek moom moo di cérémonie officielle bu Daaka Medina Gounass. Moom Ousmane Sonko nag di ilimaanu jëwriñ nag daal di teewal njiitu réew mi, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci 83e édition bu Daaka Medina Gounass. Mu nekk daal ab retraite spirituelle bu nga xamante ni daal daanaka fépp ci àdduna bi ay nit dañ fi daal jóge ngir ñoo dajaloo ngir itam nag amal la nga xamante ni moom moo di seen jaamu Yàlla. Ci kàddu bu nga xamante ni daal yëkkati na ko, moom mii di ilimaanu jëwriñ ñi, dem nag bay rafet lu baax a baax daal rassemblement bi nga xamante ni daal nee nañ daal 100% amul dara lu nga xamante ni daal dafa dem nag daal di aju ci mbirum folklore, ndax jaamu Yàlla dëgg la. Dem itam sax bay rendre hommage ka nga xamante ni nag moom moo di xalif bu Medina Gounass, ci itam daal taxawaay bi nga xamante ni nag saa su nekk daal am nañ ko ñoom kilifa yi, ndax nag moom li mu jàpp rek moom moo di même bu dara xewul sax, moom mi di xalifa bu Medina Gounass dina def kent lay kamtanam daal ba itam nag jàppale ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di réew mi ci ay ñaan. Moom nag Ousmane Sonko dem nag sax daal di ñëwaat ci itam nag matukaay yu nga xamante ni gouvernement bi jël na ko ci côté sécurité, itam sax ci la nga xam itam daal moom moo di mbirum ndox mi. Yooyu yëpp daal fexe na ba itam nag gouvernement bu Sénégal, ci ndigal bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président de la République, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, joxoon na ko ngir daal ñu fexe nag dara bañ a manqué ci li nga xamante ni daal moom moo di Daaka bi. Loolu itam sax lañ daal di nemmeeku, ndax daal itam daal neen nag Daaka dem bi organisation bi mat na sëkk. Ci biir discours am nag, moom premier ministre Ousmane Sonko dem daal ñëwaat bu baax a baax ci solo si nga xamante ni daal ñoom këru diine yi amal nañ ko fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag jàpp ni sax daal Sénégal itam nag dëkk bu ndaw la bu nga xamante ni daal itam nag gis nañu la nga xamante ni moom moo di puissance spirituelle, maanaam daal côté diine ak itam sax daal ak gëdd bu nga xamante ni daal jot nañ ko ak yaamu Yàlla. Loolu lépp daal nekk nag lu nga xamante ni tey jii daal buñ ci sàkkoo ñaan, réew mi mën na gën a am stabilité, waaye dem sax projet yu nga xamante ni daal ñoom ñii di kilifa yi daal dinañ koy itam dëgmal ci biir réew mi. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di xalifa bu Medina Gounass itam daal di itam rafet lu baax a baax kàddu yu nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko daal di ko yëkkati daal ci taxawaayam ci la nga xamante ni daal moom moo di Daaka Medina Gounass bu atum 2025. Lu ci mënti am sax, tey jii ci aljuma, tey jii ci altine ji daal lañuy daal di ndar képp rek la nga xamante ni moom moo di Daaka bi, joxewaat rendez-vous atum 2026. Mbokk itam rek ñu daal di addu ci ak accident bu nga xamante ni itam daal dinay am démb ci diwaanu Thiès kaay, ci génnub Thiès. Benn borom tricycle daal bu nga xamante ne nag neen moom ci dawal bi nga xamante ne nag moo doon yóbbu ay bagage la ab kolam ba nga xamante ne nag moom la taxoon ci baatam daal di xocc, mu daal di def benn choc ba daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Moom sax neen daal am na ab diir ci kaw tali bi kenn mënu koon xàmmee noonu itam sax lañ ko daal di itam nag gisee ba daal di woo ñii di sapeur pompier. Néewam itam nag dañ koy daal nañ koy déposé foofee ne ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès, di xaar itam rek ñu jot kayit ngir mën ko daal di jébbal boromam. Mbokk yi, itam nag démb ci dimanche bi itam nag daal nañuy jébbal boromam musicien bu mag boobee ne di Adama Seck, ñu gën koo xam ci Secka. Démb nag kilifa Thiès yu bëree bëri daal nañuy ñëw rendre hommage ka nga xamante ni moom moo di Adama Seck, daal di koy gunge ci këram gu mujj. Bokk na itam daal DG de Thiès Info Sélétir, moom itam daal joxe taxawa, joxe itam nag ay kàddu seede, jàpp ni daal moom ñàkk na ab xarit bu nga xamante ni saa su nekk rek daal dañ daan ànd ci itam nag sérieux, ndax daal ñoo itam daal ci comportement Secka ñëpp daal daanaka benn kàddu la mu di daal nit la ku nga xamante ni jëloon na flambeau Thiès teg ko ca kaw a kaw, fexe ba képp ku nga xamante ni daal xamuloon Thiès daal di ñëw Thiès. Ci itam sax slogan boobee nga xamante ni dañ ko daan wone moom moo di guddi guddi Thiès. Secka nag daal di wuy ji boromam ci 70 at, daal di bàyyi ci ginnaawam ab njaboot bu nga xamante ni sëngéem na, di ko ñaan rek suuf oyof ci kawam, di ko jaal ay mbokkam ci turu Thiès Info yëpp. Mbokk yi, moom noonu li moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci seen revue de presse du jour. Nees tu ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour, niñ koy defee bis bu nekk rek, dañuy ñëw ak yéen ci soxna si nga xamante ni moom ci cadre wut liggéey daal la am lu nga xamante ni jot na ko dund, nam fa demee ak la ca xew. Dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
27 ans, ma nekk sama taawu yaay, sama taawu papa. Sama yaay jaboote ay jigéen rek. J'ai quatre sœurs, donc on est cinq. J'ai quatre sœurs et bi sama papa décédé, idée bi njëkk a jàll sama bopp mooy tey man maa war a jël relais bi.
Ndax sama papa benn góorgóorlu la woon rek, donc bu doon xëy di daw dépense, Yàlla def li ko neex. Tey sama yaay wéeruwul ci kenn, wéeruwul ci yaay, wéeruwul ci papa, wéeruwul ci benn mag, du benn soutien de famille boo xam ne am na ko. Donc li ma njëkk a xalaat mooy tey sama yaay dama ko war a teggal coonoom. Et comme j'étais toujours intéressée par la communication, ça a toujours été ma passion, ma ni pourquoi pas ma tam tenter sama chance, xool ci boîte communication yi nekk fii au niveau du pays, xool ba xam lan laa fi mën a amaana dinaa dajeeg sama wërsëg te Yàlla dina réaliser li nga xamante ne moom mooy sama rêve yu ma mës a am ci communication et tout ça. Donc man def naa bac deux fois, malheureusement j'ai pas eu mon bac, am naa niveau terminal. Après donc ci situation yooyu ma nekkoon aussi, tout le temps maa ngi doon jéem a liggéey naa sax mbindaan, di liggéey ci kër, liggéeyu kër, mais tout le temps xam nga liggéeyu kër yi nu muy demee, dañu lay jàpp sëf la liggéey bi yëpp, duñ la fay lu ko jar, ngay feebar tout le temps. Après bu ma demee ba xam ne liggéey bi doxul, bi ma arrêté samay études, ci laa nekkoon di def loolu. Léegi ba ma paree, ma dem di jaay ay jus ci marché bi et tout ça, garage. Mais bu ma demee aussi ba loolu daf doon metti, te comme man asthmatique la, donc tout le temps liggéey yooyu noonu ak poussière bi moo doon noyyee yooyu yëpp, des fois daf ma doon jàpp ba daf ma doon impacté, ma arrêté. Mais tout le temps tooguma woon, maa ngi doon xool lu ma mën a jàpp rek, loo xam dinaa si mën a dimbali ko. Sama yaay duñoo xëy di jaay ay ndékki ci koñ bi, mais loolu doyul woon, parce que amaana sama papa góorgóorlu na ba amoon këram bu mu moomal boppam, mais tey ku nekk xam nañu dund dafa metti, xëy di dundal ay njaboot yu ndaw, ay xale yoo xam ne mënaluñ dara seen bopp, dafa metti. Loolu nekkoon sama combat. Bi ma demee ci benn boîte de communication bu mag fii ci Sénégal, ñëpp xam nañ ko, su ma ko tuddoon ñëpp xam ko. Après, par le biais d'un ami, mu boole ma ak benn nit foofu, mu ne ma soo demee ci moom, après nga yóbbu sa CV et tout ça, peut-être di nga am foofu noonu benn poste comme présentatrice ou bien reporter, genre yu mel noonu, parce que j'ai vu avec ta voix mën nga ko def, te aussi comme y a la volonté, y a la passion et tout ça, après mën nga ci di génn avec un peu plus benn formation rek, bu ñu la booster ak benn formation bu taxaw rek, di nga si mën a génn. Man tamit je me suis dit que pourquoi pas ma essayer. Si laa dem ma essayer loolu. Bi ma demee ci kam ma booleel, ma dem jaar fa. Kilifa bu mag la bu ñëpp xam fii, su ma ko tuddoon tey ñu xam ko. Ñu bi ma demee si moom, ma def mu def loo ma benn voix off, ñu dugal ma ci studio bi et tout ça, ma def benn voix off. Après mu ne ma c'est bien, t'as une belle voix et yaakaar naa ni yow soxla nañ la et tout ça. Après j'ai fait un ouf de soulagement, ma ne xam naa ne kon Yàlla suñu borom mu ngi ubbi sama yoon et tout ça. Après noonu mu ne ma léegi da ngay ñëwaat beneen jour ñu waxtaan par rapport aux conditions de travail et tout ça, ak poste bi ñu lay jox, li nga war a def, li nga xam ne moom la boîte bi di xaar ci yow, ak yow aussi booy ñëw na nga préparer sa ay concept, nga ñëw proposer ñu ko, ñun aussi ñu xool. Après bi ma demee, ma ne ko y a pas de souci. Ma ñëw ci jour bi ma jox rendez-vous. Bu ma ñëwee, bi ma ñëwee dama dugg ci bureau directement. Après bu ma ñëwee rek dama ne diw moo ma joxoon rendez-vous, ñu ne ma allez-y. Après ma dem ci bureau bi, ma ñëwee ma fëgg, ma ni ma egsi, ma dugg, mu jug fermer à clé porte bureau bi. Après ma am benn xool bu ma ko xool, mu ne ma Bul jaaxle si lu ma def, c'est juste pour que ñu gën a mën a waxtaan, waxtaan boo xam ne, parce que fii lépp tout est confidentiel. Donc loolu rek la, pour ñu gën a mën a waxtaan loo xam ne si yow ak man la, ñu lay concerné si lu ñu war a liggéey. Ma ne ko ah d'accord, mais ba noonu sama xel mu ngi xel ñaar, parce que dama ne dans le cadre professionnel, pour man amul lenn loo xamante ni waroon na mën a, c'était suspect daal si man. Mais après ma xaw a dalal sama xel rek, ma ne xam naa du dara, peut-être naa jàpp lu ma wax rek. Léegi noonu ñu toog, si la commencé, ma ne ko d'ailleurs indi naa concept yu ma laajoon, ma présenté ko concept yi, ma ne ko man pare naa pour def lii ak lii ak lii, parce que communication, ça a toujours été une passion si man, et peut-être par défaut de moyens moom moo tax man j'ai pas pu continuer mes études wala def yenn formation yi pour gën a mën a améliorer sama niveau communication. Mais bon, xam naa ni suñ ma boosté tuuti ak formation, dinaa dem, dinaa si génn. Donc man j'ai fait tout mon possible, lu mu mënoon def en tout cas def naa ko, lu mu mënoon wax wax naa ko jour boobu pour convaincre ko, pour man mu mën ma retenir, ma am foofu place. Mais après j'ai vu que si waxtaan bi, man lu ma doon dem di gën professionnel, moom da doon indi ay choses yu personnelles de son côté, di ma wax ay waxu ñàkk fayda, naan ma yow dama iñaane sax nga génn ñu di la gis, xam naa dama lay nëbb parce que bugguma kenn gis la, xelam di nekk ci yow. Après noonu ci la jógee, mu commencé di ma di laal sama loxo yi. Après ma ne ko mais attendez monsieur, vous faites quoi là? Man lu ma doon xaar du lii, et puis lii taxuma fi ñëw. Mu ne ma nekkal nit fii, noonu la affaire yi di demee. Sa moroom yi nga gis fii yëpp tey fii lañu jaar, te yow soo bëggee egg fi nga bëgg a egg, da ngay topp ci man samay bëgg-bëgg. Soo toppee samay bëgg-bëgg, je te ferai nga nekk au top, nga raw ñëpp. Fi nga bëgg a yegg di nga fa yegg, mais ci kaw da ngay topp samay bëgg-bëgg. Mu ne ma et tu vas le faire parce que man j'ai le pouvoir. Benn xale bu jigéen mosu fi jaar jaaxal ma, te du ci yow lay commencer. Te li ma bëgg, si tu tentes d'y résister, bul xaar, bul xalaat sax après li lay xaar. Après foofu man ma tiit, ma jaxasoo. Ma ne ma bureau bi soo doon yuuxu fii ba suba kenn du la dégg, te li ma bëgg man ci yow tey par force dinaa ko am. Commencé nan ma duma gis beauté bu mel nii ak sa yaram bi nu mu neexee nii nii ma koy gis, nga may ngay génn fii te duma am dara. Ci noonu la génnee benn genre coupe ongle la, mu génne nii kii bi, mu timale ma ko, mu ne ma dama bëgg nga noppi te nga topp ma ci man sama bànneex, li ma bëgg. Après noonu ci la ma forcé ma egg sama kaw, violé ma, defloo ma lu ma neexul. Ba ma pare, après ma toog di jooy. Mu ne ma arrête de pleurnicher, tu fermes ta grande gueule, nga jug, tu t'habilles, après mu mel ni dara xewul. Si tu restes sage nag, sama promesse dinaa ko tenir ak yow. Léegi jox naa la rendez-vous beneen jour, nga ñëw ñu finaliser, concrétiser, ma wax la yow li ngay def carrément. Soo bëggee nag tu seras au top, soo bëggul aussi keneen jël sa place. Après ma ne ko yow lu tax nga def ma lii? Xanaa amoo rakk bu jigéen? Xanaa jigéen juru la? Noonu mu commencé di ma saaga foofu, wax bu ñaaw bu nekk mu wax ma ko.
Mu ne ma nag bul xalaat sax génn dinaan da ngay jéem a dénoncer ou pas, parce que yéen jigéen ñi ñëpp xam nañ sax nu ngeen mel su ngeen bëggee benn affaire, parce que loo teg rek mun naa teg lu soo foo génn taxaw wax, mun naa ni dafa ñëwoon di wut fi place. Je lui ai dit que ni kiiwul, munul nekk. Du coup moom muy teg ay histoire am di inventé affaire yooyu. Te bu mu ñëwee, elle n'a pas été professionnelle, dafa bëggoon ñëw di ma jaay taaram, affaire yooyu. Moo tax ma xam ni kii caga la, affaire yooyu. Et par si kersa tax na mënuma woon nettali loolu kenn. Mais pire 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 mooy dama si jëlee ëmb, te bi ma ko waxee dafa bañ ëmb bi. Après mu bloqué ma partout, bloqué ma. Tey sama doom am na 8 ans. Léeg-léeg dafay toog mu ne ma: "Ana sama papa?" Sama doom sama sant laa ko jox. Te histoire boobu sama yaay xam na nu mu demee, mais amuñu loxo bu gudd, amuñu fenn fu ñu jaar fu ñu ko mun a jooye. Mais lu ma ci metti lenn rek la, mooy tey sama doom àq bi ma ko ameel. Tey dama dem ba sama doom moo tax ma génn wax. Te lii nii bari na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci biir société sénégalaise yi di ko dund, te fii lañ jaar promotion canapé pour am place, parce que dañuy toll ci situation yoo xam ne elles n'ont pas le choix, elles n'ont pas le choix. Moo tax lu nekk la ñuy nangu, lu nekk la ñuy accepter. Ba tax na man je lance un appel que ci bépp jigéen boo xam ne dund nga lii, nga génn dénoncer. Te man kooku pare naa pour def test de paternité pour man, pour dëggal wax ne que mooy sama baayu doom. Lenn rek moom ma ci jaaxal mooy ce test là je peux pas le faire sans son consentement, parce que ki bañ ni jurul doom bi du mës a taxaw di nangu dina dafay def test boobu. Mais bàyyi naa ko ak Yàlla. Boobu ba léegi nag maa ngi yor sama doom, dugal naa ko école et tout ça. Mais kooku tey daf ma sàkku ci lu dul sama coobare, te su ma ko tuddoon turam tey ñëpp xam ko. Mais tey dama ko bàyyi ak Yàlla. Lii nag je l'ai fait pour dénoncer li nga xam ne moom moo am ci suñu société bi, am ci yenn boîte yi nga xamante ni surtout ci boîte de communication yi la gën a bari promotion canapé bi. Te ñu may déglu ñëpp xam nañ li may wax.
Mbokk yi, mu ngi noonu, doy na waar lool lool lool. Waaye nag man moom li ma koy yeey rek, wax dëgg fa Yàlla, moo di nit ak lu mën ci am na nga am jom, ndax Olof Njaay day faral di wax kàddu gu am solo. Olof Njaay day faral di wax naan mara naan bu la taxee naan potit bu robinet ubbee nga ruus. Waaw, ñun ñëpp nag yaakaar naa dañoo am référence te war nañoo bàyyi xel bu baax a baax la nga xamante ni moom moo jëm ci côté dignité. Waaw, ndax daal moom yonent bi da daan wax naan yuhibbunal maala wa yansawna xisaab. Am na ñu nga xamante ni dañuy bëgg alal loolu, waaye dañuy fàtte ni que ëllëg dañu leen xisaab. Waaw, wayan saw, waaw, mu ne encore yuhibbunal qusuura wa yansawna al qubura. Waaw, dañuy bëgg rek ay dëkkuwaay te dañuy fàtte ëllëg ci biir ci bàmmeel nga jëm. Waaw, te itam dañuy bëgg mooy te dañuy fàtte tuub. Kon nag nit ki boo tollee ci jamono, xamal ni daal Yàlla lépp lu mu la andi rek dafa war a ñëw. Waaye kantaan ak dem di dugg ci yoo nga xamante ne après mooy loolu daal, nañ koy moytu, ndax daal nit ce n'est pas la fin du monde. Liggéey lu mu neex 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 neex, xamal daal dignité moo ko ëpp. Kon daal mbokk yi, ñun loolu lañ koy jox comme conseil. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni yéen ñi bàyyi xel, am ngeen ci ay kàddu conseil, ndax itam daal moom loolu moo tax mu jaarale ko fi ngir ñu dimbali ko. Waaw, li nga wax itam daal moo dina xam boppam rek, xam itam mooy kan ak loo nekk nekk si suñu réforme yi daal, bul dugg. Waaw, bul dugg ci loo xamante ni kat tey ji ëllëg ci bi daf lay daal di lor. Kon mbokk yi, li moo nekkoon tey seen revue presse ak seen fait divers ànd comme ñun. Waaye laata nag ñuy jeexal, dañ leen di itam fàttali rek mën ngeen joxe seen ay fait divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 nekk daal numéro bu nga xam te ni ku ci envoyé message WhatsApp, incha Allahu taala di ñu jot directement, amul protocole, wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Mbokk itam rek noonu itam nag la ñuy def itam nag daal di leen nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun saa su nekk ci seen fait divers ak seen revue de presse. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moom njabootam yëpp nag. Laaj Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax ak suñu mag yi ca kër gi, ñoom ñëpp rek ziar leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Noonu itam nag la ñuy nuyoo alaaj Cheikh Thiam, suñu papa, moom itam di ko ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko jox wàccuwaayam moom njabootam yëpp nag, ñoom soxna Xadi, ñoom ñëpp, macha Allah. Sama yaay Adja Mada Diop depuis Mbour 1 Thiès, di ko ziar bu baax a baax, ñoom soxna Adama, ñoom ñëpp, Adama Gaye ci Espagne, moom itam maa ngi koy nuyu. Aïssatou Kane borom kër yaa Xadi Event, sama jigéenu bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, macha Allah. Alaaj Ibrahima Gueye, sama xarit, sama soppe, di sama xarit, sama soppe, di sama conseiller, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, nekk ci Italie, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, nuyu bu baax a baax itam tamit madame Gueye. Waa Mauritanie nag maa ngi leen di nuyu, waa Mauritanie maa ngi leen di nuyu, jaarale ko ci sama doom baay Ablaye Anne, ndax daal nee na ma daal waa Mauritanie ñoom itam ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa nag tur yi moom dama ci jotagul moo tax daal, waaye Mauritanie daal képp ko fa nekk dañu bàyyi xel, xamoon ne ñu ngi lay bégge. Waa Gambie yéen itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ñu itam bu baax a baax mbokk yi, xaaj Maodo Anne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bass Al Amin maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, sama oustaz bopp, waaw, oustaz diaspora bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Borom ñaani moom itam, bu yeboo daal ngeen jokkoo ak moom, macha Allah, ndax xam naa ne daal yéen ñi nekk ci diaspora bi moom, xam naa ne man dama leen affecté ci oustaz Medoune Diop, ngeen jokkoo moom, ndax macha Allah ko Yàlla baaxale te ku lab biir la ci li ko Yàlla dénk, macha Allah. Mën ngeen a jokkoo ak moom incha Allahu taala. Du ñàkk sa après itam nag ku bëgg numéro incha Allah rabbi dinañ la ko jox ci PV. Nuyu itam bu baax a baax nag jaata Clarisse, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, borom ngalax bu neex bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu itam Pape Sène, Pape Sène maa ngi koy nuyu, ak Mansour Ndione Ndione Kaana Kevin Massé, sama papa, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom jaam tukulóor maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Diop depuis Espagne, maa ngi lay ziar. Maa ngi nuyu itam bu baax a baax Serigne Dame Sylla Sada Sarr, sama papa, moom itam maa ngi ko nuyu. Sëñ As Diop moom itam maa ngi ko nuyu. Souleymane Guissé maa ngi lay ziar bu baax a baax, ak Aminata Diop depuis Maroc, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop depuis Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla borom depuis Ismaïla moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, moom itam jox ko wàccuwaayam bu wér. Noonu itam nag laay nuyoo jaaretu daat depuis Waalo, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bégge lool nag, macha Allah. Modou Samb ak soxna Ummi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Tidiane Mané maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Diop yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Kouma Diop yow itam maa ngi lay nuyu. Génn bu Mbaalo maa ngi lay ziar yow itam. Alassane Gakko depuis Côte d'Ivoire moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay nuyu. Soxna Marika moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Saliou yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam yow itam maa ngi lay bégg bu baax a baax, macha Allah. Ak sama waa ga nekk ca ñun daan moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Noonu itam nag laay nuyoo itam sama waay bopp moom itam, di Xaaji Njaga, waaw, moom itam bokk na ci ña nga xam te ne bis bu nekk dañuy bàyyi xel, di ko ziar bu baax a baax, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, nga xamante ni itam nag moom suñu doom turandoo la, suñu sëriñ la, di ko nuyu bu baax a baax, bis bu nekk day ànd ak ñun. Thierno Ousmane ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Abdoulaye Sylla yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Dieye maa ngi lay ziar, nuyu ma waa garage Dakar yëpp, macha Allah. Amili maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, merci beaucoup. Serigne Lo yow itam maa ngi lay ziar, ndeysaan. Serigne Lo moom itam moom mooy numéro abonné yi, ndeysaan, maa ngi lay ziar bu wér. Babacar, kii tamit Babacar, Babacar Ndong maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, ak Mor Ngom depuis Portugal maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Ndiaye yow itam maa ngi lay nuyu. Mass Pouy bëgg naa la bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Talla Diop maa ngi lay ziar. Pape Sène maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Bourama Gassama, yéen ñëpp daal mbokk yi fu waay nekk, ak Amadou Demba Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax fu waay nekk ci biir réew mi rek. Mbokk yi ñu ngi leen jox leen seen wàccuwaay. Li moo nekkoon tey seen fait divers du jour ak seen revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp nag, macha Allah, cat ba cat. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba jàmm incha Allah.